كورت وإذا النجوم انكدرت.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sama vidéo tey bi nag, képp kuy safoo Alquraanu Karim dana la neex lool sa biir xol. Xam ngeen Ahmed Dia, mooy bi ma defee challenge Abdoul Basit ni ku ko gañe dinaa ko jox 1 million. Ahmed Dia mii moo ko gañe woon, ñu sargalee ko woon keroog le 16 novembre ci Grand Théâtre. Waaye mbokk yi, xool leen bi mu noppee lim ci réalisé rek ci 1 million yi, ngeen xam ne Alquran a barkeel. Te maa ngi sàkku ñëpp nañ ko ñaanal. Toppal vidéo bi ba mu jeex mbokk yi, da nga partagé ko sa kéem kàttan. Partagé bi ngay def vidéo bi du la wàññi dara, te dana dooleel vidéo bi ba ñëpp gis ko, ñëpp xam ne Alquran amul lu mu mënut a def ci dundu doomu aadama. Mbokk yi, toppal vidéo bi ba mu jeex da nga partagé ko, macha Allah.
Yàlla daa defoon mu organiser woon benn challenge Abdoul Basit. Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo féete woon ca kanam. La ñu ci Yàlla joxoon muy 1 million franc CFA bi mu ci tegoon. Ñu xalaat ci ne nañ ci ubbi lii nii, parce que dañoo yor daara cosaan joo xamante ne si toll nañ ci 50 élèves wala lu ko ëpp, yoo xam ne kenn du ca fay. Ñu ne woon nañ ci ubbi li boutique bii nii pour jàppalee ko daara ji.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee rek, nee na waajuram bu góor dafay bàyyi daara joo xam ne xale yi ña ngi fay jàng te kenn du fay dara. Mu ni kon li ma Alxuraan ndokkeelee naa ci taxawal lii ngir li ma ciy am tuuti tuuti ma ciy mën di jàppale waa daara ji. Allahu akbar. Kon nag waa Alxuraan yëpp, bitig bii ngeen ko def seen bitig, kuy jënd ñëwal nga jënd fii te ngeen ñaanal ko barke. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal barke, waaye déglu leen ko mu jàngal leen ci Alxuraan, ngeen féexal seen xol. Maa ngi ñaan ñëpp nag nañ ma ko partagé ba mu yaatu. Képp ku ko partagé, yal na la Yàlla gërëm, dugal la aljana barke Alxuraan.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده.
الله، سبحان الله.
لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. إن الله سريع الحساب.
Macha Allah, allahu akbar. Yéen soppay Alxuraan yépp, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak Alxuraan, bërëb bi sotle leen ma ci te Yàlla tax. Xoola, wooteel nga jënd dara ak lu mu mën a doon, wooteel nga jàppale ko ngir mu mën a am doole, ndax lu bari lu muy jëlee fii ci daara ji la koy delloo, incha Allah. Jëlal numéro.
Waaw, 77 688 36 93.
Macha Allah. Kon ku soxla rek na gaaw mu def foofu commande, mu livré la ko. Mi ngi fii nag ci Kër Massar. Na ñëpp jënd ngir Alxuraan. Jërë ngeen jëf mbokk yi.